Billahi samiil alimi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi lazi manarati dunya bi talaati xayril bariya sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabia al huda bi hëddiyin ila yawmi ddin. Mbokk yi, nuyu nañu leen, ziyaar leen, ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm ak sutura ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu mboolem koo xamante ne rek yaa ngi ñuy topp ci émission yi nga xamante ni ñu ngi koy def ci mboolem ëttu boroom xam-xam yi nga xamante ni ñoom la ñuy woowee ay ñaankat, rawatina ñi nga xamante ni ñu ngi yëngu ci wàllu asraar, moo xam ci alxuraan la, moo xam ci aada la. Am na koo xam ne nag faral nañu di ko seet si, waaye tamit di gis ci moom xam-xam bu dal suñu xel lool. Ba tax na li olof di wax ni ñam naa ko bàyyi naa ko amul fenn, foo dégg dolli ma rek xamal ni ba nga fa gëjee yàggul. Moo waral ñu daal di fi ñëwaat, daal di ko seet si. Kan la? Borom anwaar, Cheikh Mouhamed Mbuub, miin gën ko lool, jàmbaar lool ci wàllu asraar, waaye jàmbaar lool ci wàllu actualité. Ñëwaat nañu fi tey nag ngir bëgg a waxtaane ñetti ponk. Benn bi dinañ waxtaane ci wàllu cat, yan jeexital lay def ci doomu aadama. Dinañ waxtaane itam ci wàllu bayre, fan la mën a yóbbu nit, lan la mën a yóbbu nit ak lan la ci nit mën a gañe. Waaye tamit dinañ waxtaane ci actualité, ndax ku ne xam na ni ci réew mi la ñu nekk. Kuy dund da ngay def jëfi kuy dund, ku dee jëf jëfi kuy dee. Actualité itam tabaarakallahu dinañ ci waxtaan ak moom ginnaaw bu ñu ko nuyoo ziar ko. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Mouhamed, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax, di nuyu képp koo xam ne rek suñu kàddu mën naa egg ci moom, di ñaanal Yàlla def jàmm ci réew mi ak waa réew mi. Asalaamaaleykum.
Gis ngeen mu ngi noonu, tabaarakallahu, ñëw nañ fi. Bil amali tasilil jinaani, bil adabi tasili rahmaan. Julle koor mooy tax nit dem aljana, waaye yar mooy tax nit gis Yàlla. Tabaarakallahu, borom xam-xam boo gis mu ni dégg rek daal di ko moytu. Sëriñ bi, tey ma bëggoon ñu waxtaane lan mooy cat ak yan jeexital la mën a def ci doomu aadama.
Jërëjëf sëñ Mouhamed. Cat moom la arab di wax, li ñuy wax charrul kalaam wa charrul ayn, mooy ayu bët ak ayu làmmiñ. Jàng nañ ci chariatul islaami yi, suñu yonent bi saa salaam daana atte ab bëtaakon. Nam ko daan atte itam mooy buñ ko xamee ba yëg ko dañ koy tëj ba keroog muy wér, daanañ ko faj. Bu loolu nag la war a tuddee bëtaakon. Bëtaakon nag mooy ko xam ne lu xool mu yàqu. Suñu borom bind na leen def leen ci biir nit ñi, ñooñu seeni bët day indi cet. Ki nga xam ne it naka la amee ci bët noonu la amee ci làmmiñ. Te damay faral di wax ni cet kenn weesoogu ko. Ndax ki jënd oto bu mu jëndee léegi 100 millions ñu ko ciy cetu, moo gone gi defar oto fi ndi feer tey ñu ko ciy cetu ñooyam. Day mel nit ku nekk fa mu toll, am ñoo xam ne day jàpp ne mën ngaa dem ba nit ñi jox la bopp baa nga am tur, cet dat laa topp. Fekk na nit buy jàng sax mbindam xaw a rafet, doon gone sax sa mbind mi daa rafet rek, cet mën na ko ca toppee. Waaw, kon cet it dafa doon loo xam ne dafa am ay jeexital li muy indi ci doomu aadama. Bi ci njëkk mooy day indi loo yor mu yàqu, loo yor mu yàqu, cet da koy indi. Cet dafay indi li ñuy tuddee loxo bu bënn, mooy xaalis boo yor doo ci defar dara lu am fulla ak fayda. Bu ko defee loolee lu mat a bàyyi xel la, te lu xaw a bari ñu muy dal la, te jafe-jafe la. Mooy loxo bi day bënn, xaalis boo yor di nga xam ne yor nga ko ba wàññi ko nag. Ay yenn saa yi sax nga dem ci sa compte xool, ñu wax la nangam moo fi nekk, ngay weranteeg ñoom naa leen demewut noonu, fekk ne noonu la demee nag, loxo bee bënn rek. Cet dafay indi loolu, day indi tamit mbir yu yàqu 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 yu baree baree bare. Am loo xam nag suñu borom moo ko junjoon naka jekk nag, yàqu-yàqu alal moom mu ta ñàkk. Waaye nag suñu borom daa bëgg kuy sabablu, te mbirum ñaan ak lasaraar loolu dong moo ko tax a jóg. Borom ba mu wax ne dana natt doomu aadama yi, wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu' wa naqsi min amwaali la ci teg. Kon juróomi natt yooyu suñu borom tudd, ñaareel ba mooy alal ju tasaaroo. Kon loolu xeeti nattu la, waaye nag bokk na ci li ko gën a yombal daal mooy cet.
Sëñ bi, bëggoon naa xam ndax sëy dina neex lool, kenn bañ see def liggéey, waaye cat dina leen topp ñoom ñaar ba seen sëy am jafe-jafe, ndax mën naa nekk?
Waa, xam nga cet, boo gisee mag ñi daan wax ni cet dana topp nit ba ci biir bàmmeel. Cet dañuy wax it bu reyul semmal. Waxuma la sëy ak liggéey bu baax ak nit kuy dox ak maanaam nit kuy dox activité am di dox, maanaam cet mooy lenn li nga xam ne bàyyiwul dara. Sëñ Mouhamed, cet rek mooy benn mbir moo xam ne bàyyiwul dara. Waaw, cet nit dana liggéey nit sax ngir jariñ ko. Nit da nga am sa dott, mag ñi daanoon ko def dott. Mooy di nga am nit di ko yar, Yàlla du ko xiir ci bërëb boobu, te nga xam ne bu fi jógee mën naa yàqu, nga dott ko ci bërëb bi. Daan nga am soxna ñu koy influencer, nga dott ko ci bërëb boobu.
Kon liggéey sax dana defar nit ndekete. Dégg nga ma? Lépp lu ñu xam rab it dana, comme ni ñu ko waxee, rab xam naa lu may ñëw la nag, ndax jëmmi rab, baatu rab moom amul, dafa am lu ko indi. Ñuy jaawale rab ak jinne, ñu tàmm ko ba ñuy wax di wax rab, waaye rab, jëmmi rab moom amul. Loolu xam naa naa ci ñëw, waaye jëmmi rab yenn saa yi mu jariñ, yenn saa yi mu lor, waaye cat daal moo doon loo xam ne ci bopp ba ba ci génn nga léppam lor la. Kon mbirum sëy ak mbirum tukkeek mbirum am-am ak mbirum def lu baax ak lépp rek cat da ciy dugg, cat bàyyiwul dara.
Ci foofu, ndax cat yi dañu amante dimension, dafa am bu ëpp doole bu moromam, wala cat yëpp a yem? Comme ni nga ko waxee, ki jënd oto bi jar 100 millions dañ koy catu ci oto bi rafet na, wala ki defar oto findi feer ay moromam yow ko ni diw dafa aay, ndax ñaari cat yooyu ñooy yam benn puissance bi muy def ci nit wala yemuñu?
Waaw, jërëjëf sëñ Mouhamed. Cat dafa am jeexital bu jiitu bu muy def ci doomu aadama. Mooy buñ la catoo ci dara, loolee mooy am gàllankoor. Waaye cat nag dafa mel ne jàngoro bu dugg ci nit boo xam ne boo ko dindiwut ak yàqu-yàqu moom amul fu mu yem. Dafa mel ne taab bu la dal nga xam ne boo ko fajee mën naa wér, nga bàyyi ko muy dox di dem rek. Loolu mooy cat. Kon du caaga ni cat dafay ñëw rek ci dara fañ fa mu tàmbalee mu yem fa. Cat luy dox la di yàq. Tey buñ la catoo ci sa oto, nga yor oto boo xam ne da nga naan oto bi daal bi nga ko jëndee ba tey nangam ak nangam, cat dugg ci oto bi di yàqu rek. Cat googu nekk ci sa yaram yow di yàq oto bi, maanaam bu dindeeku ci yow day dem ba yàq lu baree baree bare. Mu mel ne nga daan toog nit ñi di ñëw ci yow, nit ñi di la soxla, nga dem ba yàgg jàpp ne sax sa téléphone daa am jafe-jafe ndax kenn woowatu la, yëpp cat da koy waral. Waaw, loolu kumte dina ko waral, cat dina ko waral. Kon cat daal ci gàttal sëñ Mohamed, amul benn âge bu mu bàyyi, amul kenn ku mu bàyyi. Ki nga xam ne nag dafa gën a fës, li tax catam di gën a doy waar mooy dañ koy gën a ñee te làmmiñ ñi koy tuddandoo day bari. Waaw, te yi xew ci jamono ji ñu koy waxit yooyu da ci feeñ. Maanaam cat moom ku ëpp lu ñu lay gis, ëpp lu ñu lay tudd rek, mën ngaa ëpp looy am ci ay cat.
Bëgg naa xam cat lan la différencier ak xale yi nga xamante ne tey ñu ngi ci TikTok bi. Muy actualité bu doy waar, xale yi dee fan yi dafa bari lool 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 lool, ndax léeg-léeg cat daf ciy rax?
Sëñ Mohamed, waaw, loolu day buñ ko tegee ci wax li ñu xam ci cat, ndax nag doomu aadama buy wax day wax ca lam xam, bu jeexee mu noppi. Am na loo xam ne nag moom dootul doon xam-xamu lasaar wala dara, waaye day doon analyser jamono, xool fi mu toll. Sëñ Mohamed, dara jarta ragal lu dul Yàlla. Dara jarta ragal lu dul Yàlla. Damay wax ni ñii ñu naan dañoo nekk ci kii bi ba bay faatu ba am ñu bari ñu koy ragal. Liñ ma ci wax fan yi bari na lool. Waaye nañ xam ni TikTok moom du rey, wax dëgg Yàlla. Déedéet, dafa di nag dafa am loo xam ne ku ko seet dina ko xam. Gis nga bu njëkkoon, dëkk mi ñuy dëkk dañ naan dëkk mi yëpp waa Mbuubeen ñoo fi dëkk wala waa Njaayeen. Ñëpp dañuy xamante. Dëkk bi itam daanaka lu fa xew ak lay xew ci beneen dëkk ba, seen information yi du daje. Léegi nag àdduna bi daa xëttaloo ci ay xew-xew ba nga xam ne tey li xew États-Unis léegi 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 mën nga koo yëg léegi. Kon yenu na maanaa loolu nit koo xam ne dañ koy gis ci bërëb di ko fa gis ba xàmmee ko, ñu xëy xëy rek mu faatu siw. Waaye yaakaar naa ku dem ci armeel yi di nga xam ne la daan faatu mooy faatu. Suñu borom natt yi ma la wax léegi juróom yooyu ba tey wàññiku bakkan du ko ci tudd, te ba àdduna sosoo ba tey loolu noonu la demee. Mooy wala nabluwannakum bi shay'in minal xawfi wal juu'i wa naqsin minal amwaali wal anfusi wa samaraat. Mooy ñàkk ay bakkan wala anfusi, ay bakkan yu rot. Loolu moom daanaka du sax ay teggin ñu koy jëmale ci lenn lu dul suñu borom. Amaa nag du tee daañu soññee ci bépp ndaw boo xam ne da ngaa am aw yoon te fas yéenee matale, te rawatina ñu di la teg bët di la gis. Saa boo xëyee na nga xam ne yow mii rafetal njort sa bopp ne am na lu nekk ci yow loo war a dindi rek ci ay cet, te loo ci bàyyi rek mu gàllankoor la.
Am naa yeneen question, waaye balaa may laaj question yooyu faaw ma laaj après cat ni muy def doomu aadama, ndax tey am na ci gàllaaj yoo xamante ni mën nga ko fàggul doomu aadama en tant que Serigne Mohamed Mboup ba Yàlla musal ko ci cat yooyu?
Waaw, jërëjëf. Xam nga doomu aadama li koy gàllankoor daa bari. Nit moom naan ndox sax faatu am na. Maanaam di naan ndox faatu, ndox mi rey la am na. Lu ne nit def na ko faatu ci. Nit romb na la léegi dem di naan ataaya, ñu ne la ki fi romb léegi fii la toogoon di naan ataaya moo faatu nii. Xëy na la ko rey ci ataaya. Nit lekk na aw ñam bu amul poson amul dara faatu. Dégg nga, cat nag doomu aadama li koy gàllankoor daa bëri, waaye bu dee cat li ci gën a wér, gën cee efficace, gën cee mën a dimbali nit mooy mu doon lu muy dindi ak a dindiwaat. Bépp nit buy feeñ ci public ak koo mën a doon ci kaw suuf ñu lay tudd, di la gis, di wax ci yow, te dooy dindi sa yaram cat moom jàppale lu nekk ci àdduna mën na laa dal. Waaw, donte nekkoo ñooñu nag, waaye ñooñu dañ cee raw. Kon cat daal li ci efficace, gën cee efficace mooy sangat yu ñuy def, ay sangat yoo xam ne dafay aju ci la nga jàpp ni war na laa tudd ci ay làmmiñ. Ndax li ngay xoolal nit lis xaaral ko te doo ci gis cat lu néew a néew la. Li ngay xool nit gis ci cat, daanaka nit koo xoolal di nga ci gis cat.
Yenn saa yi sax nit di jooy lu ko naqari, lu mu ñàkk wala lu metti ci moom, fekk na loolu boo ko xoolee ba xool ko ci biir cat lay doon. Kon daal saafara si cat daal, li ci gën a wóor, gën cee leer, mooy loo xam ne dañ koy def ci alxuraanul karim, ci aaya alxuraanul karim, def ko ci xilmul xawaatim gu wér, muy loo xam ni bépp nit bu koy jëfandikoo, fi nga toog ndox mi di rot noonu, wala fi nga taxaw foofu la cet gi di rotee ba nga xam ne cet gi mi ngi rot. Te cet nag, sëñ Mouhamed, ma dool la ci dara ngir tëj. Képp kum ne ci yow da lay tëj, waaye kum dindee ko ci yow nga ubbeeku. Yenn saa yi nit ñi dañuy wax ñaanal ma ubbeeku, ñaanal ma ubbeeku, waaye xamuñ ne cet bu dañee ci nit ki rek, nit ki day daal di ubbeeku.
Tabarakallahu, dégg ngeen noonu. Kon gis ngeen numéro bi, ni may wax saa su nekk, mu ngi noonu deew ci suuf. Natt nañ ko ci wàllu xam-xam. Yàlla kese moo tax ñuy wax, ndax bëgguñu di waxee suñu coobare yi ba kenn, ndax Yàlla kat képp ku wéet ak moom dina la laaj sa diggante ak moom. Li ngay wax dëgg la ci sa xol wala ngistal la, waaye wóor na, leer na, natt nañu ko bu baax a baax, macha Allah. Ba tax numéro yaa ngi noonu ci suuf, képp koo xamante ni soxla na ko. Sëriñ bi, bëggoon naa xam lan mooy bayre ak lan lay jariñ doomu aadama.
Waaw, jërëjëf. Bayre mooy loo xam ne nit kuy dund ci kaw suuf soxla na ko. Waaye nag damay wax ni bayre daa am ay façon yoo xam ne ku nekk daa am booy soxla. Am nit koo xamante ni dafa soxla buy wax, wax ji am xorom, ñu koy déglu. Loolu bayre la. Bu ko nit ñàkkee, kàddu la dul am. Mën na koo ñàkk ci njabootam, mën na koo ñàkk ci fa muy liggéey, mën na koo ñàkk feneen ak feneen. Am bayre boo xamante ne bayre ñu sopp la, ñu sopp la. Cofeel moom ku ko ñàkk ci nit ñi, ñu nangul la dara sax day jafe ba ci sa njaboot. Am bayre boo xamante ne bayre mbooloo la, mbooloo. Loolu nag daa am ñaari xeetu mbooloo. Am na mbooloo moo xam ne da ngaa bëgg ci bërëb bii ñu fay daje. Am mbooloo moo xam ne da ngaa bëgg yow sa jëm bopp ñu di la topp. Bu ci nekk nag, li ma ciy njëkk a leeral mooy bayre bu àndul ak kaaraange. Bépp nit ku wóoruwul turu Yàlla ak ismulaay azam, jarul nga ci dugg. Waaw, waaye nag Yàlla def na ni bu fekkee ci ilmul lasraar moom, leen lu nekk day am lu muy àndal. Kon bayre dana ànd ak kaaraange. Lu yaatu la nag, loo xam ne bari na, te it lu am solo la ci doomu aadama, ndax loo xam ne mooy tax nga am kàddu ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala, mooy tax foo nekk mbooloo mun faa ñëw, mooy tax it foo dem mbooloo mun faa ñëw, mën a ànd ak yow, waaye mooy tax nit ñi sopp la, li ñuy wax almahabba. Loolu jàpp naa ni ëpp naa fowe, lu am solo la ci doomu aadama.
Bëgg naa xam, bëgg naa xam lool, bëgg naa xam ndax bayre yi benn lañu. Ki nga xamante ni dafa yor place di jaay, nga xam ni bayre bi mooy na place na bagage yi jar. Ki nga xamante ni dañ koy tudd, mu ngi ci média, bëgg na ñëpp xam ko. Ndax bayre kiy jaay ak bayre ki nga xamante ni dafa bëgg a siiw, ndax ñaari bayre yooyu benn bayre la wala du benn bayre?
Waa, xam nga bayre place wax nga ko, noonu la tudd moom. Mooy comme ni ma ko waxee léegi. Bayre place, bayre place la tudd, ci bërëb ba nga ko koy def. Day mel ne boo jaayee ba wàcc moom ba ñibbi, bayre bi moom fa la yem ak yow. Bokkut ak nag ki nga xam ne moom jëmmi boppam mooy feeñ télé, wala boog muy koo xam ne day dem ci ay li ñuy wax ay prestation ci public. Kooku bayre bi mu soxla moom ci jëmmi boppam ji la koy def. Am na bayre boo xam ne nag bayre jëflante la nii ci wàllu am-am. Am na bayre boo xamante ni nit ñi di la bëgg, ni ma ko waxee léegi, nit ñi naan la bëgg, loolu mooy mahabba gi. Am bayre boo xam ne itam nit ñi soxlawuñ laa bëgg, waaye foo toll sa tur danañ koy tudd. Nag am na ñu koy tuddee bayre bukki. Waaw, moom it mbir la moo xam ne mu am doole la, waaye am na ku mu gën ci moom. Ndax dafa am xeeti cet yu gën a gaaw, mooy cetu ku la bëgg. Te bu fekkee da ngaa am bayre boo xam ne mbooloo mu lay tudd rek nga soxla, su boobaa bayre boobu mooy gën ci yow. Maanaam duñ la, mën nañ laa bañ a tagg yenn tagg yi, waaye tudd gi ñu lay tudd dana la jariñ ba nga xam ne jariñ na la.
Bëgg naa xam ci ñaar yi benn. Cat foo toll da nga koy sangoo, parce que du jug ci nit. Mais est-ce que nit fu mu toll day sangoo bayre, wala bu ko sangoo benn yoon rek doy na ci moom?
Waaw, bayre nag ça dépend ci bayre gi, doole gi muy am. Ndax nag xam nga sëñ Mohamed, àdduna lenn lu yem amut. Maanaam balance yi sax boo ci tegee gramme dina ko génne, nga teg ci kilo mu génne ko, tonne it doo koy génne. Amaana boo gisee xilmul lasraar am solo te matale, mooy nit ki ñëw ci boppam, rawxaanam moo lay proposé kii ban bayre nga koy defal. Du caage ni mooy ñëw rek ne la man damaa bëgg bayre sàngam, bayre sàngam, nga defal ko bayre boobu. Amaan nit koo xam ne li muy sobe daa bari. Li muy sobe daa bari, nañ ma jéggal ci wax ji. Li muy sobe bari na, am na yenn turu Yàlla yi boo ko joxee te amul garantie, mën nga koo lor. Wala boog mu tàkk ba ñëpp xam ko, mu fayaat ba mel du moom. Bu defee ñu naan dañ koo liggéey ak dañ koo kort ak artistes yi mu doon àndal ñoo ko lor. Fekk na Yàlla xam na ni bi mu duggee ci mbirum bayre bi, bayre bi moo ko taal, moo ko fayaat.
Sëñ bi, foofu faw nga taxaw ci.
Waaw.
Da ngay dégg nit lu yàggul mu siiw lool, bokk ci ñi buuxante di leen gis. Nga toog temps bu ndaw nga gis mu fay. Te amaana la mu defoon ba siiw def na lu nit toll wala lu ko raw taxul mu siiwaat. Loolu mooy daf koy def entre ak bayre wala?
Waaw, xam nga nag lu waay mën a wax te teg ko ci xam-xam, dogal ngay njëkke. Ndax dafa bokk ci juróom benn ponk yi ab jullit di dëggal doog a doon ab jullit ci imaan. Ñëpp jàng nañ ko ci imaan. Mooy dogalub suñu borom. Boo gëmee Yàlla, gëm bis penc, gëm malaaka yi, gëm yonente yi, gëm téere yi, da ngay gëm dogal bi. Kon nag lu ab nit di wax ak loo ko teg teg ci xam-xam, da ngay jiital dogalu suñu borom. Yàlla suñu borom dana bëgg nit te ñaan lu am solo la, sëñ Mohamed. Woote ak ñaan ñoo bokk nu ñu koy waxee ci arab, woote ak ñaan. Suñu borom bu nee woolal ma, dafa am ay tur yu mu nëbb di bëgg ñu ko ci woo. Yenn saa yi nga tëju sa ruq, dugg xalwa, daat nañ maa ngi ñaanal diw, wala yow nga ne naa ñaanal sama bopp, damaa bëgg bayre. Suñu borom jox la bayre, jëlaat bayre bi yokk la ko ci gudd fan, ndax dalaa bëgg rek moo tax. Dafa di yoo xam ne nag mënee su koo xam nii ci zaahir, te ëpp naa sax di ci wax di ci xuus, ndax it dañoo nekk ci ab société, te it am wax yoo xam ne yenn discours yoo xam ne boo ko waxee ki ko attanut day dis ci moom. Waaye ginnaaw buñ tënkee ci dogal ba noppi, jëmmi bayre yenn saa yi nga jox ko nit ku mu gënul ci moom. Maanaam ci gàttal, nit ki bala nga koo jox garab, dangaa war a xam kii mooy kan. Te xam kii mooy kan tekkiwul mooy ku góor la wala ku jigéen la, ku njool la wala ku gàttal, diw la tudd wala déedéet, waaye xam mbiram ci mbirum baatin. Nit koo gis dafa am turam ak mbiram lu muy jeexitalee ci aw turu Yàlla. Am nit koo gis am na jagle ci turu Yàlla, benn turu Yàlla wala ñetti turu Yàlla wala ñeent yoo xam ni dafay tolloog yow justement, du ëpp du yées. Bépp tur boo gis lasaraatkat yi bind ko teg ci iilu, xamal ni kooku dañ koo dugal ci ay ismulaay adam te nit la. Loolu mooy waral tey sëñ Mohamed nga mën a toog ca Paris wala nga nekk ca États-Unis wala nga nekk feneen, nga am yitte bu taxaw léegi te saafara mun la faa fekk, mbind mun la faa fekk, téere mun la faa fekk. Ñor suñu kurus, turu Yàlla bu ñu wérdu day mel ne yaa koy tudd. Loolu nag leneen la. Loolu nag dañ koy jaarlee ci biir ismullaahi ba ak yow sa rawxaan, mooy tax muy jeexee iilu. Bu fekkee tur yi jeexee yuusin nag mooy jëmi rawxaan doomu aadama, dañ koy dagg di ko tudd. Kon loolee mat naa xam, waaye lu mën a am daal, li jiitu lépp mooy nit ki bala nga ko defal bayre da ngay xool ba xam biiram, xool bayre bii méngoo moom ma jox ko ko. Am na ci nit ñoo xamante ni dañoo am seen tabi'a dafa am doole. Li ñuy wax seen ruuxaan dafa am doole. Nit ñooñu ni deretu doomu aadama yi ëppantee doole. Fi ne am na feebar boo xam ne bu duggoon ci kër, am na koo xamante ne du mën ci moom dara, ndax ferñeent yi nekk ci deretam moo baaxoo noonu. Noonu la amaatee ci ñi ay xeeti rawxaan yoo xamante ni dafay dimbali nit ki ba tey bu loo koy yenit am na lu koy aar. Waaye yooyu nag faaw moo tax ñuy jëfandikoo li ñuy wax ilmul jafar. Nga xam ni bu ñu ñëwee dañuy xool nit ki ci boppam, la ñu xam ci moom ci biiram ci baatinam, xam lan la attan ak lan moo koy jariñ. Loolu nag xëy na détaillé ko du yomb, saa su ne ma wane ci ab dars. Waaye luñ ci wax rek la ci des ëpp na, ndax kayit yi nga gis ñu koy bind yëpp sa wet. Kayit goo jël, man sama kër, kër goo kayit goo jël xool ko, day gis ne benn nit kese mën nañoo bind turam ak turu yaayam, di ko wàcc, di ko wàcc, di ko wàcc ba kayit gi fees. Nga xam ne information yu baree bari ngay am ci moom. Fi ne yii ngay gis yëpp, soo wëlbatee kayit gi ubbil beneen côté bi.
Yii nii maanaam bu ci ginnaaw dama gis fi ay tur.
Kayit boo fi for rek da ngay gis ne dañuy bind tur ci kaw, boo xool di nga ci gis tur.
Gis na mu ngi nii.
Tur bi ñu koy wàcc di ko wàcc di ko wàcc.
Maa koy def nii ndax li mu nekk vidéo.
Waaw.
Waaye tur yaa ngi may jàkkaarloo.
Waaw. Su ko defee nit ki dañuy xool ci moom ay information. Kon loolu bu ñu ko doon méngaleeg jamono mooy li ñuy wax consultation. Bu ñu ko defee ba noppi nag, danañ xam bu nee bayre rek du mooy tànnal boppam bayre, waaye bu fekkee ñu dégg ko la bëgg, baa ñu bëgg ko, baa fu mu nekk mbooloo mu nekk dana ko am te du loru. Waaye lu mën a am daal nañuy xam ne bayre moom daa war a ànd ak kaaraange.
Am naa nag actualité yoo xamante ni ñor na ma, itteel na ma lool, fan yi bari na lool ci TikTok bi. Mooy ñi nga xam ni du ma ni sëriñ, waaye dañ leen woowe ay ñaankat. Yaa ngi ci biir, keneen a ngi ci biir, keneen a ngi ci biir. Ma gis ni ñu ngi commencé di xuloo ci kenn ku ci nekk, ñaankat dafa war a am xaalis, ñaankat ku ko gis doo ko war a yërëm. Ndax foofu dafa tënku ci ñaankat ni par force ñaankat dafa war a am alal wala ñaankat dafa war a ñàkk?
Bu fekkee lu baax la de, lu baax ki gën ci nit ñi mën na ko am te ñàkk alal. Misaal bi nag jege na, mooy Seydina Muhammad Sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama.
sallallahu alayhi wa sallam.
Ku ne xam na ni daana toog 3 weer biir këram cin du fa tàkk. Te pourtant day Yàlla suñu borom nee na ko doj sax boo ko bëggee ma def ko alal ñeel la. Daana toog ba guddi moo ko xaritam ba Seydina Aboubacar Siddiq ñi génn di wut lu ñu lekk ndax xiif. Te bu ñu rombee amaana ka leen di dimbali ñoo ko gën foofu ci Yàlla. Kon bu fekkee ne te sax balaa loolu sax dañuy ñëw ci sëriñ, sëriñ ci boppam mooy lan. Man nag baaxoo ma di jokkalante, waaye damay leeral.
Sëñ bi, sëriñ dañ ko doon tuddee as sayq. Wolof di ko tuddee sëriñ. Ndax wolof langue bu ñu créé la, mu jóge woon fa langue yëpp jóge ca Égypte gu njëkk ga. Am yoo xam ne dañ ko doon mottale, am loo xam ne fii ci Jolof lañ ko indee. Su ma duggoon ci mboor moomu, histoire boobu sax mën naa la jeex lu bari. Waaye li ma bëgg wax mooy baatub sëriñ, bu ñu ko waxee dafay tekki maanaam professeur. Léegi mu def nag nga ni professeur bi, professeur lan la? Professeur anglais la, wala philosophie la, wala mathématique la, wala lu mën a doon scientifique, wala lu mën a doon, nga préciser ko. Kon boo nee sëriñ, nee nga sëriñ, waaye sëriñ ban sëriñ la? Xam nga bu dee lasraar dama lay wax lu leer. Fii ma toog laa koy waxee, Yàllaa tax ma di ko wax. Billaahi wallaahi tallaahi. Wax sax baaxut, waaye lii faral di jug ci ay kilifa yoo xam bu ñu ñëwee ci yow, ñu leen tuddee ay ñaankat. Li gën a ndaw ci lasraar, boo leen ko waxee xamuñu ko, bari na.
Man mi ngay laaj.
Te dama lay jox défi. Bindal naa la fii keroog beneen xaatim, mën naa la ko bindalaat. Chaque jour mën naa la jox benn dars. Mën naa cee teg 1 million, daat ni fii ba une semaine, bépp sëriñ buy feeñ Sénégal, boo defee xaatim ma jox la 1 million yi. Barki alxuraanu karim duñ ko jël.
Man mii doy
Te li may wax nii, li may wax nii sama bàmmeel, billaahi wallaahi tallaahi, xaatim bu ma la ci wan ne la fii ak un mois wala une semaine, bépp sëriñ buy feeñ télé nag laa wax, na ko def. Barki alxuraanul karim kenn du ko def.
Dëgg la.
Kon bu nee sëriñ it, man damay sawar lool ci wax sëriñ mooy lan. Sëriñ moom mooy sëriñ rek, waaye bu fekkee da nga ne sayxul asraar. Sayxul asraar day mën alxuraan, xam diine. Gis nga képp koo laaj benn masala ci diine mu gàtt, bu nee la sayxul asraar la, na nga ci ñaaw njort. Ndax fa ngay egg ba mën a dugg ci funoonul asraar yi, day fekk nga am benn niveau boo yeewoo ci diine ba noppi. Loolu daa munta ñàkk moom. Di nga yeewu ci alxuraan, yeewu ci adat, yeewu ci turu Yàlla yi, yeewu ci ay fànn yu baree baree bare yoo xamante ni moo lay permettre ba noppi it. Lasaraar lépp jafe. Ndax liggéey la bu xel di def. Kon koo xam ne saa su nekk day wax ak resto boo dem fekk ko faak yooyu yëpp, damaa jàpp ne sayxul lasaraar du am jotam. Amaana alali àdduna jiit, dama lay wax ñeenti mbir yoo xam ne ku bëgg ijaaba da koy am. Ndax mën ngaa jàng lasaraar ba jeexal téere yi te doo ñaan mukk ba suñu borom nangu ko. Ñeenti mbir da nga koy fànnoo. Bi ci njëkk mooy da ngay bàyyi fen. Fen. Bépp nit buy fen, bu nee la mën naa ñaan Yàlla def ko, du dëgg. Ndax bàyyi fen moo gën jàng alxuraanul karim. Ñaareel bi mooy bépp sëriñ bu dul wéet, du wéet, su neen mën naa la ñaanal mu am, na nga ci ñaaw njort.
Dëgg la.
Bépp sëriñ bu dul tudd Yàlla lu bari, su nee la mën naa la ñaanal mu am, bul ko gëm. Bépp sëriñ bu dul zikkar lu bari, zikkar, bu nee la mën naa la ñaanal mu am, mën nga cee ñaaw njort. Kon xëy na loolu moom li ma ciy tënk mooy bu fekkee ab sëriñ sayxul lasraar mooy ku jàng diine ba xam ko, doon jullit bu sell, di dund ci li Yàlla santaane, di moytu li mu tere, la ko Yàlla xamal muy ab liggéeyam, mu ciy jëflanteeg doomu aadama ci lu rafet. Ma jox la benn exemple bu gàtt. Nee la ñu ubbi seen commentaire yi.
Du ah, jërëjëf sëriñ bi. Lii moom dama la ko bii moom maa la ciy dagg. Sëriñ bi, ñi ma ci gis ñëpp dañuy tëj seen commentaire, te maa la wax ne la képp ku ci tëj commentaire wóoluwoo sa bopp. Bàyyi leen joxe seen numéro yi, te bu ñu leen woowee du ngeen jël. Ñoom ñëpp ay joxe numéro, mais koo ci woo du jël, xanaa mu encaissé la ba pare. Parce que nag maa ngi dugg ci kër yi, am na ñoo xam ne benn yoon laa fa dem, ñaarul. Ñëw naa ci yow, ñëwaat naa ci yow, ñëwaat naa ci yow, ñëwaat naa ci yow. Nee naa la tant que xam-xam bi may taxaw ci télé di waxtaan yonent bi mu ngi sama bopp bi, Yàlla bindul kuy fees sama bët bi. Mais lii nga wax lu ma ñor la. Du ñu bàyyi seen commentaire yi mu jàll, seen numéro téléphone yi ñu joxe ñoom ñëpp nag doo ci woo kenn mu jël. Beneen bi ci topp mooy ki ñi leen di commentaire ci TikTok bi, ñoom ñu jëlaat commentaire yooyu, ñoom ñooy ànd. Man maay ñëw, sëñ bi, gis sa benn vidéo, commentaire la commentaire bu neex, nga tourné waat ci sama commentaire boobu di ma jaajëfal wala nangam. Nañu góorgóorlu ñoom, nañu jàngi, nañu bàyyi werante bi ñu nekkee ci TikTok bi. Asraar ñi ko ci miin bariwul, wala ñi ko ci xam gisuma ko, wala néew na. Bu dee 10 lañ, kenn moo ko ci mën. Ñi si des ñëpp taluñu ko, mënuñu ko. Ñu ngi ci restaurant yi, ñu ngi noos, ñu ngi def lu nekk. Tabarakallahu sëriñ bi, am naa lu ma bëgg a laaj. Daaw ba ren mu ngi Sénégal di lëmbe. Wax ji nag du neex a dégg, waxi awra la. Daaw ba ren Sonko la ñuy wax, Adji Sarr, Adji Sarr, Sonko. Nga dégg daaw ba ren ñu ngi ci. Ñii dañuy xam fu dëgg ji féete parce que xam nañ ñu mu demee. Ñi si des te mu lëndëm ci seen xel, xamuñu fu dëgg ji féete. Ñii ngi jeex jiixi jaax, léeg-léeg seen xel nangu, léeg-léeg seen xel du nangu. Bëgg naa nga wax ci actualité boobu. Président de la République moom la fi Yàlla teg. Bëgg naa nga indil ma lenn ci ay actualité ci président de la République.
Jërëjëf sëñ Mohamed, laaj bii nga laaj di xam naa li tax ma ci sawar, ma ci mën a tontu wala may am sañ-sañu tontu ci, mooy ginnaaw bu lépp wéyee dañoo doon ay sénégalais juddoo ci réew mi, ku ci nekk sa carte d'identité République du Sénégal moo ci nekk. Sénégal dafa baaxoo boo xasee ba sol mbubbum sëriñ, boo waxee ci dara dañ naan sa yoon néew ci, fekk na am réew du doxee noonu. Li ma ci njëkk a jàngatee mooy réew mi am nañ jot Te jot gi feeñ na ci ndaw ñi, saa boo wootee ñu génn, yenn saa yi sax nit woote ñu génn mu foog ni jàmbaaram, fekk na du lool. Waaye li ma ci njëkk a seetlu daal mooy parparloo gi metti na, ndax tey ku mel ni Ousmane Sonko, ku ne xam na ni dañoo am ci moom yaakaar. Man li ma gis mooy ndaw ñi dañoo am ci moom yaakaar. Yaakaar nag lu Yàlla def ci xolum nit ki la rek mu am ko. Beneen bi ci des, président Macky Sall mooy président sénégalais yépp, maanaam ñi fi nekk lu ñuy baax baax baax, ku ci nekk rek mooy sa kilifa ci wàllu woowu. Waaye boo gisee jotaay yi, li gën a indi coow li mooy ku ci nekk fa nga far. Ki far ci Ousmane Sonko, àdduna du yàgg ba mu juum ba wax ci Macky Sall lu baax. Ki far ci Macky Sall, àdduna du yàgg ba mu juum ba wax ci Ousmane Sonko lu baax. Te pourtant bu fekkee dëgg rek ay dëgg, Macky Sall li mu wax ni moo ko fi bàyyi ak li fi bàyyi Ousmane Sonko benn mission la. Mooy ñoom ñaar ñëpp dañuy defar Sénégal, kon wor am na. Wor gi nag ku ne da ngay xalaatal sa bopp di nga xam, waaye wor am na. Ndax bu fekkee Ousmane Sonko dañuy man kat Sénégal laa bëgg a defar, jàng naa, xam naa sama xam-xam, moom laa defar. Président Macky Sall daal ne jàng naa sama xam-xam, moom laay defar. Te kenn mëntu tudd sax turub moroomam teg ci dara lu baax. Ñi leen wër ñëpp kenn ku nekk daanaka doo wax sa moroom lu baax. Loolu li muy njëkk a tekki mooy réew mi war nañ koo xoolaat, yeesalaat ko, raxas xol yi. Beneen bi ci topp te moo koy wax mooy lii nii li ma ci jot a jàng dama koy teg nag ci analyse u xam-xamul lasraar, mooy li ñuy wax alxaalib wal maxlub. Lii nag ci mën nga koy déggee, Ousmane Sonko xaw ma ko, te it sàkkuwuma ko xam. Man demu fenn, du ma dem fenn. Waaye xam naa ni lu koy naqari ci àdduna wala lu koy lor du jóge ci Macky Sall. Xam nga lu tax? Xëy na mën naa cee bañ a xóot sax nag, waaye boo ko tegee ci xaalib wal maxlub, xanaa xamoo Macky 60 rek la, 60, Macky 60.
Waaw, 60 la.
Ousmane dafay dem ba 600 et quelque. Am na lu tax nag boo ko tegee ci wàllu xilmul xuruuf, teg ko ci xilmul xaalib wal maxlub, Ousmane Sonko xaw ma ko, waaye bu fekkee dafa am lu mu tiit, bu tëddee mën naa nelaw. Bu fekkee nag ndaw ñi dañ koo yaakaar, ñaax gi ñu koy ñaaxee mooy mu gën a denc boppam te gën a góorgóorlu. Ndax wolof dañuy wax ni kuy naaw sa dunq di rot Du sori.
fa nga jëm soriwul. Dëgg la de.
Kon da am loo xam ne day moytu. Te it borom caq du xuloog borom baat neen. Loolu ab ñaax la rek, waaye bu fekkee ci wàllu baatin moom lii man maa la wax. Ousmane Sonko boole ko gone gu am ñaari at mu lor ko moo gën a yomb Macky Sall lor ko. Boo ko tegee ku xam-xam nag laay wax. Jëlal jumla Ousmane Sonko nga adat ko. Jël jumla Macky Sall nga adat ko. Nga xool ko ci li ñuy wax alxaalib wal maxluub. Nga xool lu mu lay jox. Du ma ci sori nag, foofu rek laa ci.
Ousmane de sakkan na ay ndigal 70, nu mu tudd 600. Miim 40 alif 1 nun 50. Xaaral ma yem foofu sax. Li ma leen wax daal leer na. Sëriñ bi tabaarakallaahu, man du ma seeti ku xamul, du ma ko def, temps dafa cher. Parce que sëñ bi dégg na may adat, waaye gisaguma, dajaguma ci ñi may wër ku mel ni moom. Man maa garanti wax boobu, xëy na li nekk sama kanam, mais li ma rombagum ba karamay egsi fii, gisaguma ku mel ni moom ci asraar, gisuma ku maîtriser adat ak xawaatim. Sëñ bi nag tey bëgg naa nga may ñu benn xaatim boo xamante ni tey da ñu koy may, yaa xam ci wàllu bayre lay doon, yaa xam ci wàllu rab lay doon, yow yaa xam ci wàllu wërsëg lay doon, yaa xam ci wàllu ibbeeku lay doon. Waaye daal comme ni nga koy defee saa su nekk rek, nga may ñu ko ngir ñi nga xamante ni tey ji seen xel lëndëm na, ndax ñi leen ni ndax bari na. Chaque jour ma jot audio boo xam ne nit day wax ak ku nekk Sénégal ci sëriñ mu ñaanal ko, waaye bu ko joxee xaalisam ci la koy noppee dégg. Ki ne Europe mënul dàqante ki nekk Sénégal, te itam yaa joxe sa xaalis, amul trajet boo xamante ni nit ñi xam nañu ba naxante am ci. Beneen xaatim laa bëgg nga jàppale ñu ci buñ toogee ñu doo ko tàggoo.
Waaw, amaana sax waxtu wee xat, waaye kon dinaa joxe loo xam ne ku ko laal ci place da nga fa am mbooloo, ku ko laal si jëmm yow di nga am mbooloo, te di nga am mahabba ci doomu aadama yi, di nga am ubbeeku. Loolu xaatim bi day xat, waaye leb naa ko. Waaye damay maye li nga xam ne képp koo xam ne da ngay bëri loo yàqule wala nga bëri bëgg a ubbeeku, saa boo ko sangoo cet dina denc yow te di nga ubbeeku.
Ay ci ñu doxal xool.
Jërëjëf. Bismillaahi rahmaani rahiim.
Aaya ji ñu bind mooy wa in yakaadu lazina kafaru la yazliquunaka bi absaarihim lammaa sami'u dikra wa yaquluuna innahu la majnuun wa maa huwa illaa dikrun lil aalamiin. Képp ku ko bind di ko dugal ci biir Fatiha, Fatiha juróom-ñaari aaya la. Aaya boo def nga dugal, boo nee bismillaahi rahmaani rahiim, alhamdulillahi rabbil aalamiin, nga def wa in yakaadu lazina kafaru ba mu jeex. Arrahmaani rahim nga def ko, maliki yawmi diin nga def ko, iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin nga def ko ba Fatiha kitaab jeex. Soo noppee nga dagg xaatim bii may wane. Soo noppee nga dagg xaatim bii may wane. Xaatim bii nag, sëñ Mouhamed, musallas la tudd. Xaatim la boo xam Waaw, xaatim bu bëri ay jagle la, bëri na loolu ay jagle.
Musallas mooy ñett.
Soo xoolee aaya ba noppi nag, dafay nekk 4969, 4969. Xaatim booy dugal na daa am looy yokk, am looy wàññi. Xaatim musallas, xëy na yooyu nit ñi duñ ko soxla. Moom seexul lasara rek moo ko soxla. Day xaw a compliqué, waaye su boobaa damay wax li muy duggee rek. Mi ngi duggee 1652.
1652.
Lay duggee, waaw. Kon ñu xoolandoo, kon 1652 ngay def fii. Def fii 1653. 53 nga def 1654. 154 nga def 1655, def 1656, def 1657. Waaye da am luy xew fii nag. Boo defee 1657, waroo def 1658, parce que kon xaatim bi day damm. Xaatim dafa am lu ñuy tuddee kasra. Lu sew la nag. Ma fàttali ne xaatim bu damm, lu mënta lorul nit amul. Képp kooku bindal jox ko ko mu sangoo ko, lu ko naqari ci at mi yëpp, jàppal ne sa loxo jugu ci.
Sëñ bi nga ne?
Benn xaatim bu damm laa wax, dama ni benn xaatim bu damm, képp ku ko bind jox ko nit mu sangoo ko, wala mu takk ko, wala mu nangam, at mi yëpp lu ko ci dal, lu ko naqari, yow sa loxo génn ci. Te fi ne xaatim boo ko jàngee sax ba noppi te xamoo luy kasara, xaatim virgule sax da koy génne, dégg nga? Kon loolu laay wane nii. Moo tax ma ne soo ñëwee ba ci bayti kasaraam, mi ngi nekk ci septième bi, dégg nga? Kon boo ñëwee ba bind 1657, 1658 da nga koy tëb, daal di def 1659. Loolu moo tudd kasara. 1659 nga di def 1660, da def 1661. Lii mooy xaatim musallas. Soo ko booleeg aay ji, koo mën a doon ci kaw suuf, donte da nga doon xëy junni nit di la tudd, say mbir di yàqu, ngay ami jafe-jafe ci cet, la nga daan gën a mën, boo demee mel ni mënoo ko, nit ñi la daan gën a fréquenté, koo ci woo mu ne la damaa jàpp, koo woo doo ko jot, say mbir tëju, loolu cet di ko waral. Boo jëlee lii nii nga jëfandikoo ko ci saasi, ngay gis ne lépp lu nekkoon ci yow ci cet dañ na. Lii moom joxe naa ko addi sidna sallallahu alayhi wasallam. Comme xas naa ba tudd sànq bayre, ku ne xam na ne jaamiu, boo ko xoolee turu Yàlla bi naan jaamiu dafay nekk 114. 114. Waaye au lieu nga koy wird 114, da ngay bàyyi ne 114 yi. 114 da nga koy bàyyi. Wird ko adatub, nga wird ko adatub Jibrilu, Mikailu, Asrafilu, Israfilu, Azrailu. Nga koy wird. Loolu nag xam naa ne moom secret la boo xam ne wóorul sax di joxe ci nit ñëpp di ko dégg. Waaye boo jëlee tur Yàlla bi naan jaami mu nekk 114, nga adat ko ci Jibrilu, Mikailu, Asrafilu, Azrailu. Loolu sëñ bi xajut fenn ci wàllu bayre.
Nga koy zikkar rek.
Waaw, danga koy zikkar. Soo ko mënee Waaw, soo ko mënee da nga koy def ginnaaw jullit àjjuma, jullit àjjuma noppi nga def ko.
Mikailu, Asrafilu.
Da nga koy adat ci Jibrilu, Mikailu, Asrafilu. Xam nga Jibrilu, Mikailu, Asrafilu dafay jàpp jaami, ndax jiimu Jibril gi mooy jiimu jaami gi. Yaa ngi dégg? Israfilu mooy jàpp alifu jaami gi. Mikailu mooy jàpp miimu jaami gi. Ayn gi mooy jàpp Azrailu jaami gi. Mbir la nag moo xam ne secret la. Képp ku ko def di nga gis ni mbooloo dana la ñëwal ci wet yu ne, insha Allahu rabbi.
Dégg ngeen bu baax a baax turam ak kinaayam muy daakantalam mooy Cheikh Mouhamed Mboup, borom Lanwaar. Du yàgg dara, incha Allahu taala dinañu ñëwaat ci actualité yi, ci ñi nga xamante ni dañuy jékki-jékki ba ci yàgg ñu leen di tudde ay kilifa ci réew mi. Léeg-léeg atte am nga jëm saa kilifa daal di génn àdduna, ndogal Yàlla la kay, waaye am na ci lu muy laxasu. Li olof di faral di wax naan dogal bu ne loxo borom a nga ca biir. Sëriñ bi, kàddu yu mujj yi lan la ci suñu émission tey, ba buñ la ñaanaatee rek nga may ñu ñu seet si waat la ngir jariñ jaam?
Jërëjëf sëñ Mouhamed, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu sa technicien yeeg yëpp, di ñaan Yàlla suñu borom defal ndam, Yàlla def ci réew mi jàmm, ndax réew mi tàng na nag.
Yàlla na suñu borom wàccee fi jàmm tey digal nit ñi nañu fonk saraxe. Saraxe nag moom, boo xamul luy saraxe, mooy nga jël li nga bëgg di ko jox koo soxla. Alxuraan dafa wax ni lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Amaan nag daa am sarax yoo xam ne nag moom xoos la ci nit ki, loolu nag moom day soxla nga xam ko, wala ku la ko xam, ku ko xam xamal la ko. Waaye daal sarax daal mooy jëlal ci li nga bëgg. Yàlla waxul jël leen li ngeen bëgg de, déedéet, jël leen mimmaa la wax. Na ngeen jël ci li ngeen bëgg jox ko ñi ko soxla. Loolu sarax la, nañ koy def, ndax réew mi tàngoor wi fi ne moom day mel ne ñàkk saraxe ak ñàkk dimbali ak ñàkk yërëme da cay feeñ, ndax Yàlla suñu borom dafa yërmandeem teeku. Yërmandeem jooju da lay ci jox kem loo xamante ni bu la ko joxul ameel la bor, te Yàlla suñu borom du ameel kenn bor. Dana la jox ci yërmandeem loo xam ne da nga ci mën a dund, di ci lekk, di ci naan, di ci faju, di ci tedd. Am na benn yërmande boo xam ne da koy téye nag ba nga yërëmee mu door la ko jox. Saa la wax ne ku dul yërëmee kenn du ko yërëm. Kon yërmande jooju suñu borom di sottiwaat ci biir xoli jaam yi nag, yërmande ci gi ni yërmande suñu biir ci lay tàmbale. Kon noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom defal na tawfiix. Bijaahi allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabi lumi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Mu ngi noonu, loolu la ñu fi indiloon. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Maa ngi jaajëfal mboolem techniciens yi nga xamante ni ak ñoom laa àndal. Tabaarakallaahu, ñu nekk sama ginnaaw, Yàlla kàttanal leen, dëgëral leen. Ba beneen numéro, incha Allahu taala, ci yeneen ñi nga xamante ni ñoom la ñu tuddee ay nitu asraar. Noonu la rek, buntu bu ne la ñuy fëgg, waaye incha Allahu taala ren di déwén ñi xam dinañ leen seet ni ay ni ñëwén ñii la, waaye tamit ñi xamul faw ñu dénoncé leen. Ku ci jàmbaar nag, woo nañ la ci suñu numéro yooyu nga xamante ni yaa ngi ko gis ci suuf, nga daal di ñu fekk si, ñu daal def ak yow émission. Ba beneen.